Mooy sunuy opération pré-hivernale, moom mooy pareel sunuy ouvrage, mbooleem sunuy station ak sunu réseau, mooy sunuy tuyau ak ñoom seen fii ndox taw mi di jaar, pareel leen pour que ñu mën a dëkku nawet bi ñu séentu. Donc pare bi mu ngi consiste à, comme ni ñu ko doon defee at yu ne, curer, moom mooy dindi suuf yi nga xam ne dugg na, jot nañoo dugg si sunu réseau, dindi tamit suuf mi jot a dugg si sunuy station ak yeneen débris yu mel ne ay mbalit saleté yoo xam ne ñoo si doon ànd. Yenn yi ndoxu taw mi moo koy indi, yenn yi tamit nit ñi ñoo ko si dugal. Ñu génne yooyu yëpp pour que mu bala bañ a gàllankoor écoulement ndox mi. Donc tolluwaayu réseau bi fi mu ne nii, commencé nañu, ah, puisque il faut voir que région Sénégal yëpp lañ koy defee. Commencé nañu Fatick, Kaolack, ñu ngi si région de Diourbel depuis ëpp na léegi benn semaine, parce que ñu ngi commencé par Diourbel dëkk bi si boppam ak Bambey, ñu curé Touba. Tey jii ñu ngi woon si Mbacké ak partie station bi, moom mooy station yi ñuy curé tey jii si Touba.
Lan ngeen ci seetlu?
Donc lu ñu seetlu daal moom mooy bëri na suuf, bëri na suuf. Itam di nga si mën a jàngat léeg-léeg comportement nit ñi mu ngi changé tuuti. Si exemple bi ma si joxe moom mooy boo xoolee Mbacké daaw, suuf suñu génne woon si réseau bi, ñiy jàkkaarloog réseau bi ñoo koy ñaanaat di ko sëkkee seen i biir kër. Waaye ren gii li ñu fa génnee si suuf, suuf su ñuul la. Lu mu wone rek moom mooy ndoxu taw kese doxatul si réseau boobu. Donc loolu rek muy feeñal ne nit ñi ñu ngi soppi ay jikko, ñu ngi commencé di sotti si réseau bi ay ndox yu dul ndoxu taw. Donc loolu si ñu seetlu ak ay déchets solides mu ngi am si yeneen réseau yi lu mel nu fii si Touba ak ñoom seen. Donc à Diourbel, nit ñi ñu ngi yor ay comportement yoo xamante ni bon, gënul noonu yëpp, gënul si réseau bi, waaye itam gënul si ñoom, parce que réseau bi seen réseau la, même bu ñu nee ay réseau ONAS, ñoom lay njëriñ. Donc bu ñu si defee loo xam ne da koy fatt wala loo xam ne dafay salteel ndox mi, tilimal ndox mi ba ndox mi di commencé xeeñ, ñoom ñi dëkk ak moom, ñoom ñoo koy njëkk a yëg. Donc ñu ngi leen di lancer appel pour que ñu yore ay comportement yoo xam ne du agresser réseau bi. Moom mooy ñu bañ fi sotti ay mbalit, ñu bañ fi sotti ay ndox yu salte, ñu bàyyi ndox mi taw mi rek di si dem. Am na yeneen réseau pour ay ndox yu salte, donc si dëkk yu mel ni Diourbel ak ñoom seen. Comme déchets solides, gis nañ si ay pneu, gis nañ si ay xeer yu rëy yu tëmb si biir. Loolu nag lu gën a bëri lu koy waral moom mooy ay oto yoo xamante ni dañuy toj ay dal, ni jàppaat ay xeer yu rëy fàtte ko dal yooyu mu suruxu. Donc yooyu fekk nañ ko si, fekk nañ si ay mbuus, ay saak. Mbuus yi nag moom mooy gën a bëri. Bon, si yooyu am na si yoo xam ne ndox taw ñoo ko indi woon depuis daaw, mais si gën a bëri nit ñi ñoo koy indi. C'est vrai que loolu am na surtout si Touba, mais depuis daaw ñoo ngi nekk en partenariat avec les autorités religieuses. Ah, xalif bi depuis daaw, xam ngeen xalif bi dafa joxe woon ndigal nañu curer réseau bi, taalibe yi jiituñu si. Yemul woon si loolu rek, mais bokkoon na si liggéey boobu aussi débranché ñi nga xamante ni dañ see raccordé seen i fosse. Daaw defoon nañ si jéego bu rëy, ren yi tamit liggéey nañu ak ñoom. Donc dafa fekk rek ki ñu si àndaloon si liggéey bi, waxtu bi dañoo nekk si yeneen liggéey, moo tax ba gisu leen fii. Waaye ba tey ñu ngi si loolu. Donc ku ñu gis koo xam ne dafa raccordé, ñu dindi ko. Donc ñu ngi si démarche boobu.